Yéenal ko ndax xeram amul xel. Lii rek la. Bu ko defee saytaane, xeram, bu xaama bi ñett yi la bis mu taaxut di yóbbaale. Ñu dem. Ulaayika ñoom ñooñu asaabu naari àndandooy safara hum fiihaa xaaliduuna. Alam tara xanaa gisoo ila jëm ci ka nga xam ne aaja daggee woon naag Ibrahima fi rabbi ci diine boromam Namrood Ibnu Kanaan inda jamiil mufassirina. Benn buur la woon bu dëkkoon ca Iraq, ci ardul Babal, shimalul Iraq, féeteeg Turk, foofa la newoon. Doon buur bu am doole nag. An ata wuyee dikkal ko allahu Yàlla almul ko nguur, amoon na doole ba loola amee, waaye moom mënta lay. Boo ko xoolee xam ni ku lott la. Iskaala ba waxee Ibrahimu, dafa woo Ibrahima ni ko waaw yow koy jaamu, fekk ko mosaan dikkal nag, boo ko nuyoo ba pare mun la yow loo gëm, soo ko nee yow laa gëm, mun la yow kat ku baax nga, dem leen gaa yi teral. Ibrahima ak si mu ne ko koo gëm, mu ne ko Yàlla, mu ne ko i Yàlla jan Yàlla. Ibrahima iskaala wax Ibrahima ni ko rabbi sa borom nag man la si mooy ko xam ne yuy mooy dundal wa yumiitu mooy rey. Ah xaala mu ne ko annaa man de uyi dinaa dundal wa umiitu dinaa rey. Ay ñoom de ndeysaan boo ko xoolee xam ne xel mi daa xaw a manqué, ndax iyaaw ak yumiitu bi Ibrahima wax dégg ko, mu daal di woo ñaar rey kenn bàyyi kenn ko. Gaa yi nañu Ibrahima mënoon na ko ni kii nga rey dekkal ko ndax moo gën a gaaw, comme nee na ana uyi wa umiitu, waaye déggul wax bi. Boo ko xoolee rek xam ne cuune la, ndax li cuune la mooy Ibrahima da ko ni rabbi yuhyi wa yumiitu, moom kay daa mënoon a fexe fekk koo xam ne si amagul mu dundal ko mu taxaw, mu fekk ko dee mu dekkal ko, waaye mu daal di rey kenn daal di bàyyi kenn mu dem, mu ne ana uyi wa umiitu, kii kay mi ngi doon dund bu yàgg. Du dëgg, déggul wax bi. Waaye Ibrahima xam ne comme buur la te wax dëgg Yàlla mi ngi ci digg réewam, nekk fi di ko corriger ci côté boobu, mën naa tax garde yi indil ko problème. Xaala Ibrahima ne ko fa inna laa nag Yàlla nag yaati day dikke bisam jant bi minal maxriqi mu tukkee penku bu bët setee, kon nag Faati indil bàccoo minal maxribi fa buyta daal di wetam la si nga xam ne kafara weddi na Yàlla. Ah mu nga gis nga ko ndeysaan moom amulu lay, moom ko yomba gaña la. Moo tax ab yonent kenn mënta wax ak moom. Walaaw Yàlla laa yeddi di jubal xawma nit ñi saalimiin ña di way tooñ, Yàlla du leen jubal mukk, fu leen fekk seenu lay dañuy gaaw a notu, dañ leen di gaaw a gañe. Sunu borom nee na aw kalladi, aw wala nga gis, alam tara, aw wala nga gis kalladi nag nga xam ne mara romboon na ala qariyatin ci dëkk ba, dëkk ba mooy Quds inda jamil mufassirina. Am na nag ñu ko def benn dëkk ci Iraq buñ doon wax Dayru Sabar Abad, muy benn dëkk, waaye daal def ko Quds daal wax dëgg moom la mufassirin yëpp wax. Daa tolloo xilaafi tafsir moom dafa bari ba wax dëgg doo mën a ñàkk, da nga wax loo xam ne sax yow ma koy wax nangu woo ko, waaye nag da nga koy wax. Li gën a wër daal mooy Quds la. Booba naa buux santar daf ko toj, lakk jàkka ja, jàpp fa gone yu baree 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 bari yóbbu ardul baabal, teg xale réew ma, rey ñenn ña, ñi ca des mu teg fa buur bu leen yilif, di leen liggéeyloo, def leen ay jaam. Loola nag benn waay bu rëcc bu ñuy wax Musayru, Yàlla musal ko moom ca ba ñuy toj dëkk ba mu génn. Ba mu ñëwaatee xut su fekk dëkk ba maasaloo, mu romb fa ni ay waa ji, fekk waye moom dëkk ba xaaweetul muy aji daanu ala urusiya ànd ak étage am. Urus mooy toiture yi, étage yu kawe, mboolem yi ñu defoon ci kaw mooy urus, loolu bu dee mbaari yi rek mooy toiture. Xaala mu ne ane yu nekk lay dundal laaw Yàlla aadi lii ba dama taa gannaaw deem. Ba mu waxee loolu fa amaatoo daal di koy rey laaw Yàlla meeta amin 100 at, kenn mas foofa la ko Yàlla rey 100 at, ni ko tëddal foofu. Fa amaatoo laaw meeta amin su ma baxasoo topp Yàlla dekkal ko. Xaala Yàlla ni ko kam labista, lan nga sax? Xaala mu ne ko labistu sax naa yow man benn bis dong de, aw ba de yemin wala sax leen ni bis laa fi sax. La ilaha illa. Xaala Yàlla ni ko balli fi nekk labista sax nga meeta amin 100 at, fantul xoolal ila taami ka jëm ci sa ñam, dégg nga de, wi nga yoroon, dégg nga de, muy benn fikk ñu naan ko tiin, wasaraabi ki ak sa naan gi muy nalitu inab, lam yetta sanna soppikuwul sax. Seetal mu gisa bi Yàlla def bu fekkee teewlu nga li Yàlla ndox moo xam ni gutt bañ ko defoon 100 at sensé wu furwe bi nga xam ne moom bu amee ñaari fan yàqu, nga teg ko 100 at na meloon mel. Nga ne lu Yàlla garde kenn mënu ko yàq. Lii rek moo lay wan xujjatu bi nga xamee ni nitu Yàlla yi nga xam ne da nga leen di suul ci barab nangami téeméeri at ñu sulli leen ñu mel nañ meloon. Ndeem Yàllaa ngi teral ab yonent ba ñam yim doon lekk ak ndox mi mu doon naan mu 100 at ñam ba soppiku, nit ki jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko, nga xam ne ngërëmal Yàlla la duggee ci bàmmeel, parce que Yàlla amul sañ-sañu wattu ko ci biir bàmmeel ba dara du ko laal. Loolu lañ ci gis ci nit kenn xamul nu mu toll. Kon mu nga kéemaan moom boo yëree alquran rek dootoo weddi, maanaam bari na koy weddi dara, yow yaa seetantalul, afalaa yatadabbaruuna alquran rek, da ngaa seetantalul rek, waaye boo seetantalee rek da nga nangu yu bare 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 bare, ndax mu gisa.
Fekkoon ne mujisa day yem ci lu xel nangu, du tudd mujisa. Mujisa mooy lu xel nanguwul, loo xam ne yow sa xel bu ñu la ko waxee iman dong moo la koy may, waaye xel nanguwul, mooy mujisa. Dégg nga de, xam nga ne ndox moo am 100 at soppikuwul, gutt ba ko defoon yàquwul, loolu doy na war. Wansur xoolal ila ay maalika jëm ci sa mbaam mi, wala na calaka ak nanu la def ayatan ngay kaawteef dinaa si ñeel nit ñi. Ba sooy du dégg mën a pourtant ba ko Yàlla dekkalee ba mu demee këram, fekk na doomam ya màggat ba fañ toog mënuñu faa jóg, moom mu toll ci borom kawar gu ñuul kukk di doxi soxlaam. Ayatan linaa si noonu la mel de. Wansur xoolal ila isaami jëm ci yax ya, kay fa nun su daa naka lañ ko wesaaraan su ma nakk sax topp nu waddu ko la man yàpp. Yaxi mbaam ma daa tasaaroo woon, Yàlla ni ko seen nga yaxi mbaam mi fu ne bi yax nekk fa, mu ne ko seen nga yax ya ne, mu ne ko waaw, mu ne ko danaa ko dajale ngay xool, mu dajale yax yi teg si diit yi teg yàpp wi daal di koy wodd ni ko mbaam mi ngaaxal, mbaam mi ngaax, mu ne ko waraatal sa mbaam te dem sa loolu maa ko def. Kon nag su ma ne ko saa la man fala maa tabayyana ba nga xamee ni bir na ni loo ñal Usayru ne ana laa na, dégg nga de, xaala la wax ni ah alamu xam naa ne ana laa naka Yàlla xadirun ajaam kattan ala kulli seen ci lépp la. Mën a 70 at la fa tëdd, Yàlla delloo ci waa dëkk ba ñëpp, gone tabaxaat dëkk ba, tabaxaat jàkkay Quds, defaraat jaamukaayu Yàlla ba, dëkk bay riir, mu yeewu dëkk ba gën a xumb na mu ko bàyyi woon ba naan année yi la azibata dëkk ba gën a xumb. Dégg nga de, loolu tax lii moo tax yonent léppam Yàlla ku ko soob ndeysaan. Sama xarit isqaala ba waxee Ibrahimu, Ibrahima yonent bu mag boobu, rabbi yow saa borom arini wan ma kayfa tuhyi nag ngay dundale almawta way dee. Kayfiyatu boobu mu laaj kayfiya la boo xam ne baatin la, ndax Yàlla nan ngay def ba ñu dee dekki. Xaala Yàlla ne ko awlam toomin, xanaa yow dangaa gëm, danga maa gëmul wala dangaa gëmul dekki? Mu ne ko xaala, mu ne ko balee axa kay, walakin li fi nekk li yatma ina, dama ko laaj ngir na gën a dal xal bi sama xol, laa jàkkaarloo bàyyi ko ci ilmul yaqin dem ci aynul yaqin, ndax ilmul yaqin mooy loo xam ba mu wér la xel, gis nag mooy jëmmi aynul yaqin. Looloo tax ma bëgg la kaa laaj. Yàlla daal di ko ni ba loola amee sunu borom ni ko xaala, Yàlla ni ko fokkus jàppal arbaatan ñeent ñu ne tey di ci njanaaw yi. Siraakat yi nee nañu kan la jàpp ak li ñuy wax taawus muy jàmbu Jóob, li ñuy wax baaxoñ muy njanaaw lu teel a xëy, dégg nga de, ak li ñuy beneen njanaaw bu ñuy wax siq muy ganaar bu góor, loolu ñu bari wax. Nee ñu loolu nag ak junjëngu ci biir loo xam ni ñeenti njanaaw yooyu dañoo am yenti jikko yoo xam ni ku bëgg a àgg ci Yàlla danga koy baax. Ganaar seq sikkam mooy bëgg sëy bu ëpp, kooku day delloo nit gannaaw ci wàllu jaamu Yàlla. Baaxañ moom itam dafa xër ba mu ëpp, xër ci àdduna moo tax day teel a jëlu, kooku it ku bëgg àgg ci Yàlla dangay moytu xër ci àdduna lool. Tan dafa bëgg lekk lool, bëgg lekk it moom itam dañuy wax ne day taxa bari nelaw, te bari nelaw day rey xol. Li ñuy wax taawus mooy jàmb jóob, dafa bëgg taar ak rafet, lu mu gis bëgg laa gën a rafet. Loolu it bëgg àgg ci Yàlla suxdu mooy doo soxla woo taaru àddina, maanaam du sax ne nag doo ko am, waaye du la itteel. Loola mooy suxdu gu mat. Yàlla ni ko soo dajalee ñeenti ñaaw yooyu baray leen, fasur una na nga leen daggate ilayka jëm ci yow. Loolu la de, nga leen daggate. Su ko defee suma ij al topp nga def ala kulli jabalin fa sur una ngeen def yéen ñëpp, am di ngeen def fa sir inna bi, waaw kamil war say daal sur una la, dafa am na ñu jàng fa sir inna, waaye fa sur una na nga leen daggate ilayka jëm ci yow. Suma ij al topp nga def ala kulli jabalin ci wépp xeer mi na ñoom bis on aw xaaj. Gis nga njanaaw yi amuñu xel, lu tax mu damiral seen damir jëm ci delloo damir lu am xel ne xunna ba noppi daa di koy def damir lu am xel, dañ koo def damiri fasor xaar. Loolu mooy Arbaatan jeele ko def mu ne tey di tegu xel la googu moom la sàmmonteel, moom laa la ni mu taabaxatu dëppoo tamit ja nga cay delloo jamu ko moo gën nga mu fatal ko. Moo tax mu ne min unna su ma ij al topp nga def loolu tegug lak sar nga mu fatal loo cay delloo, tegug xel la nga jam loo cay delloo, benn aaya la ko Yàlla boole. Inna iddata suhuri inda Allahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun hurum, minha ci suhuru tegu lak sar gaangoog mu delloo ci damiri mu fat minha arbaatun hurumun salika diinul qayyim fala taslimu fii inna anfusakum. Gisoo ko, fala taslimu fii inna mu dellu ci arbaatun ñeenti weer yi nga xam ne mooy moo tax fii it mu ni min hunna arbaatun hurum boobu tegu xel la toujours tamit dañ koy delloo, dañ koy dëpp rek jox. Su ma uddu na topp nga woo leen yaati na ko ñu dikkal la saayan di way lakk nga xam ni wàllam xamal ne ana laa na ko Yàlla asisun aji not la, lépp lu mu bëgg dana ko def ak ci mun aji xereñ la. Yonent Yàlla Ibrahima sabab mu laaj li téere yi wax nañ ci, dafa mas a taxaw nee ñu ci genn tefesu géej, gis ñan benn bàyyi bu dee tan yi di ca lekk, ñanaawal géej yi di ca lekk, bàyyi may muy rabi àll yi di ci lekk, di dawaat di dugg ci àll bi. Ah, mu xool daal ñetti façon yi rab yi nga xam ne Yàllaa leen bind te bokkuñu fu ñuy soy, ñii ngi so ci géej gi, ñii ñu ngi so ci àll bi, ñii ngi naaw di dem, ñii lekk ci mel ni métt. Waaw, ñii métt li ci ni ñu teqalikoo nan la ko Yàlla yi dajalee, mooy saw mu laaj Yàlla lii, Yàlla wan ko kàttanam, mu daal di rey njanaaw ya, boole leen ñoom ñeent, daggate leen ak donk ya ak tànk ya ak bopp ya yépp jaxase ko, walbati ko saam leen ñeenti saam, teg leen ci ñeenti doj yu bokkul. Dégg nga de, Yàlla ni leen dekki leen yéen njanaaw yi, wenn dunq moyul njanaaw lañ la suqee woon, benn tànk moyul njanaaw la nga jóge woon, benn bopp moyul njanaaw la nga doonoon. Ñoom ñëpp ñu wëlbatiku ne temm taxaw, doxaat ba ñëw ci Ibrahima taxaw. Lii moo tax Yàlla woon ko kattanam. Kon defe naa kattanu Yàlla mooy amul fu mu yem, lu nekk am na fu kattanam yem ba mu des Yàlla. Yàlla kattanam yemul fenn. Sunu borom ne masal la seen misaalum ñooñu nga xam ne yéen xoona dañuy dundale amwaalum seeni alal fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Sunu borom nee na kamasali abatin mi ngi mel ne wenn fepp an batat boo xam ne saxal na sa pasana bii la juróom-ñaari gub fi kulli sunbulatin nekk ci wépp gub mi'atu abatin téeméeri fepp muy 700. Moo ne yemu ca de, walaaw Yàlla yu daay fu dina ful li man yasaaw ñeel ku ko soob nag. Gis nga ful boobu nga gis, bu ko neexee mu ëpp ko de. Walaaw Yàlla waasimun aji yaatu la, ndax li mu yor du jeex, te alimun aji xam na seen yéene. Kon 700 ful lay ful bépp loo xam ne dañ ko dundale ci yoonu Yàlla. Dundale ci yoonu Yàlla nag demul ne tënkuwul ci jenn xeetu alal, alal yépp rek la Yàlla wax. Danañu xare ji benn waay boo mat genn naaxatu gëléem dikk ci yonent bi ni ko naaga gi def naa ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi ni ko am nga 700 naaga ci àjjana yoo xam ne genn gu ci nekk yowmal xiyaam danañ ko teg ci sa loxo. Kon defe naa loolu lu rëy la. Sunu borom nee na la ci ña nga xam ne yéen ko dina dundale am wàllum seeni alal fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, su ma laay yut bi ona loolu nga def topp duñu tofal maan fa xool la ñu dundalee man nan ak ñaax wala asan du jege ni lor. Yaar yooyu dañuy yàq sarax. Man nu mooy di wax miskin mi naan ko moo yow day man yàgg naa laa defal te musuma yokkat ci yow, yow amoo foo jëm ci man dong nga jëm. Wala asan du jege ni lor mooy nga jox ko ba noppi naan ko nit day nangoo liggéey, yow dangaa mën a taxawaal ba mu ëpp yu demee noonu, xol ba tàng. Yàlla nee na loolu de moom boo ko defee sa sarax amatul njëriñ. Loolu wax na ko ca kaw, laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal adaa. Loolu moom boo ko defee amatoo sarax. Yàlla dafa bëgg da ngay jox miskin bi ba noppi wax ko wax bu rafet, ba Yàlla nee na wax bu rafet bi sax moo gën jox bi. Xawlun ma'rufin wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adaa. Loolu waxu. Kon defe naa nit ki boo bëggee sa tuyaaba rëy da nga koy defal te doo ko ñaax. Lahum ñee na leen ajrum seen yoon inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun déetu ragal alim di nekk ñoom, wala am déet ñoom yaxsanoon ñuy jàq ëllëg. Sunu borom nee na xawlun mu nga noonu, wax maroofun du yiw, wax ju rafet. Nit ki ñëw nga jox ko li nga am, tegal ko ci ni ko tey da nga koy fekkul dara, waaye maa ngi lay jéggul. Maxfirat wa maxfiratun ak njëggal, am na ñu ne wa maxfiratun ak suturaal ko, suturaal ko rek, bañ a xot suturaam, bañ ko won ak reetaan ak néewal doole. Nañu wax loolu de, wax boobu wax bu yenu maanaa la. Wa maxfiratun ak suturaal ko, waaw waaw, bañ koo toroxal, bañ koo xot suturaam, Xayrun moo gën min sadaqatin ci sarax soo xam ne yat ba waa da koy topp asan ak lor, asan aw xaste, asan wax ju naqari, mooy asan. Walaaw Yàlla xam ne aji doolu la wala bépp sarax boo xam ne dañ kaa def pour asan, da ko soxlawu ko. Yàlla daal dafa doylu walif sarax jaam ñi, ba tax na dafa bëgg lépp looy def ngir moom nga mel ne yow ma koy def, yow yaa yow la ñu war a xas. Boo ko defee rek dootul metti ci yow. Xalimun aji lewet la. Sunu borom ni kon yaa ayyuhal lazina, nee na yaa ayyuhal lazina ñi nga xam ne amanoo gëm ngeen, kon laa tufsiloo bu leen yàq sadaqaatikum seeni sarax bil manni ci loolu ñu naan mannu, te mooy di ñaax miskin mi, wal aza ak di ko xas wax yu naqari. Ibn Abbas nee na mannu demul fenn, da nga dégg. Kon nag yooyu yaar Yàlla bañ na ko. Misaalam kala si day mel ne koo xam ne yunfiqu day dundale maalu alalam ri'a naasi ngir ngistal nit ña, wala ki nga xam ne moom balaa mën a joxe day bàyyi ba mbooloo mi toog mu génnee li muy joxe jox ko géwél yi ñu tagg ko. Yàlla nee na wala yuminu gëmul billaahi ci Yàlla wala yawmil aaxiri gëmul bis bu mujj ba, xanaa gëm ñu tagg ko. Fa masalu oo misaalam kamasali safwaanin dafa mel ne aw doj alayhi wow nekk na ca turaabun suuf, fa asaabahoo jot doj wa waabilun wenn waame, fa tarakahoo mu bàyyi doj wa saldan mu ratax benn suuf nekkatu ci. Nee na képp koo xam ne da ngay dundale sa alal ngir ngistal wala ngir naafiq, naafiq moo koog la muy joxe gëmu ko, ngistal mooy ko bëgg nit ña gërëm ko. Nee na wala muy mannu saraxam, nee na mi ngi mel ne koo xam ne jëf la joo xam ne bu yowmal xiyaamee day naax saay doo fa fekk tuyaab, ndax suuf boo ko tegee ci doj bu fa taw ñëwee doo fa fekk dara. Ba nit demee ba yowmal xiyaam yaakaar ne dana ci am tuyaaba doo fa fekk dara. Yàlla da ko naan demal ci la nga doon ngistal loolaa doon fekk pay. Laa yaqdiruuna duñu attan ala sayin ci dara mi maa kasaboo ci lu ñu fàggu, duñ fa fekk dara ci yoon. Walaahu Yàlla te laa yahdi di jubal alqawma nit ña kaafiriina ña di way weddi Yàlla. Mu daal di indi nag ñi nga xam ne ñoom la gërëm. Sunu borom ne wa masalu la sina misaalum ñi nga xam ne yunfiqoona dañuy dundale amwaalum seeni alal ibtixaa mardaatillaahi ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Ko defee nee na nga xam ne ñoom ci mi ngërëmal Yàlla rek la ñuy wut. Loola buñ ko xasee bay def lépp lu leen ca dalati dootu leen metti. Looloo tax mooy sàkku ngërëmal Yàlla. Wa tasbitan ak sax saxal min anfusihim ci seen bopp. Boo déggee wa tasbitan min anfusihim mooy bakkan bi fokk nga dëgëral ko, ndax alal dafa naqaree joxe, dafa di loo xam ne bakkan da koo bëgg. Boo koy joxe nag da ngay dëgëral bakkan bi, maanaam ñaax ko ba nga xam ne dana am dëgëru mën a joxe. Moo tax Yàlla ni wa tasbitan min anfusihim, nga xam ne ba ñuy joxe alal ji dañoo dëgërlu rek gëm. Kamasali jannatin mi ngi mel ne tool bi rabwatin wu nekk ci tund ak rubwatin ak ribwatin, xiraa ay yett yëpp baax na. Asaaba boo xam ne dal na ko waabilun aw waame to fa atat mu daal di joxe ukulaha lam waroon a meññi di fay ni ñaari ful. Tool ba daal lépp lu ñu woon bu nangoo dana ko mat, dali na ci lu tool noona muy ñaari yoon. Nga boobu tool wax dëgg Yàlla neex na lool. Rubatin ci tund mooy makaanul murtafi. Nee na tool bu ne ci montagne, Yàlla atte mu taw, taw ba dikk ñoral ko, lépp lu mu waroon a meññ mu dolli ca lu toll noona muy ñaari yoon. Loolu mooy misaalum képp kuy saraxe te sàkku ngërëmal Yàlla rek ak dëggal yool bi nga xam ne moom la Yàlla dig ci sarax. Saxal sa bakkan mu wóolu ni li la Yàlla dig dina la ko jox. Ndax bakkan moom boo gisee mu ne wa tasbitan min anfusihim, saxal sa bakkan moo di bakkan boo ko bàyyee rek moom day daal di nay, du nangoo joxe alal ja ndax da koy gëm. Faatul ukulaa di fay ni fay lam yusib andeem dalu ko nag waabilun waame, fay lam yusib andeem jotul tool ba waabilun ab taw boo xam ne dafa tooy xëpp fa talun bandant dab ko. Maanaam lu ci mën a ay daal aw léebu la, dafa bëgg ni tool boobu boo xamee ni taw ba jot na ko, lépp lu mu war na meññ dana ko ful ñaari yoon. Même bu dul ta bu fekkee du taw bu mat sëkk it, taw bu yem dana ñëw boo xam ne dana ko ñoral ba mu am lu mat sëkk. Kon maanaam mooy sarax bu mag bi mooy fa aatut ukulaa di fay ni, nafaqatu bu ndaw bi mooy fay na mis waabilun fa talun. Boo jëloon lu toll ne tàndarma it joxe ko, Yàlla dana la fay lu day noona rek, ndem sellal nga ko. Kon nag yool bu bari bi mooy jëf ju rëy ji, yool bu yem bi mooy jëf ju tuut ji, waaye du tee Yàlla ful yëpp. Walaahu Yàlla basirun aji gis la bi ma taamaloona ci li ngeen def. Yàlla nag daal leen bëgg leen a ñaax ci ixlaas, ndax sellal jëf buñ ko sellalul du am solo. Yàlla bëgg a ñaaxe ci sellal ni ay yow du ndax dana ngéeju ahadukum kenn ci yéen antakoona mu nekk la woo ñeel ko jannatun ab tool min naxiilin ci tàndarma wa ahnaabin ak raisin, te boobal yooyu ñaari garab garab yu am valeur lañ, te jiri di daw min ta taa ca doon tool ba lanhaaru ay yol. Nee na ba Loo wala woo ñeel ko, loo ñeel ko fi ay tool ba min kulli samaraatin ci bépp xeetu meññat ma nga ca biir. Wa asaabahu daal di koy dal kibarun ak màggat, léegi mënatu la taxaw ca tool ba taxawaay ba war. Wala woo te ñeel mag moomu su yetun gone yu ndaw doo fa am ñu néew doole mënuñoo defar tool ba. Fa asaabahu daal di dal tool ba ihsaarun calmeer fii lool nekk na ca calmeer la naarun safara fa taraqat tool ba lakk, te mag ma mënatu la liggéey te gone ya mën a guñoo liggéey, ma ñooñu fu ñu jëm. Kazalika naka nii yu bàyyun lay birale allahu Yàlla laaya lakum ñe leen allaayaati laay yi laalakum ndaxte la yéen tatafakkaroona ngeen xalaat ci loolu. Kenn mës ta gis lu mel noonu. Sunu borom subhanahu wa taala wax na fii doomu aadama bu fekkee sellalul jëfam, su demee ci kanamam ëllëg li mu jiitaloon ci yiw te defu ko woon ngir Yàlla, yaakaaroon ne dina ca am tuyaaba yowmal xiyaam, dem ba nga xamee ni ñëpp a ngay am tuyaaba mu ñàkk ko foofa te amatu ko. Sunu borom nee na loolu ni mu mettee mi ngi koy niralee koo xam ne dangaa dem tool bu baax nga am ko, dem ba màggat mënatoo liggéey, say gone mën a guñoo liggéey, calameer ñëw guddi lakk tool ba ba mu jeex, yéen ñëpp ngeen toog te amatu leen fu ngeen jëm, mooy yowmal xiyaam. Ndax yowmal xiyaam fàggu jeex na fa, soo xasee àgg dootoo dellu si àddina pour jaamu si, te boo fa demee te amoo aw yiw kon foo jëm? Lii de mooy jëf joo xam ne si sellul. Kon nag nit ki na góorgóorlu ba lépp lu muy def Yàlla rek a tax. Def ngir Yàlla nag boo ko bëggee da ngay dagg sab gis walif nit, walif doomu aadama, xam ne doomu aadama lépp lu mu lay def ci Yàlla la ko jëkke. Boo bëggee gaaw a sellal dinaa la wax nooy sellale. Doomu aadama lu mu lay def ci Yàlla la ko jëkke. Ku jëkke Yàlla nag ki ko bindoon lu mu la def dootu la metti. Soo déggee ku naan man damaa yar diw formé ko ba mu baax mu màgg lu mu am teggi ma dootu jaar sama kër daal di koy mere, jaru ko. Inna linsaana li rabbihi la kanoodun wa innahu ala zalika la shahidun. Yàlla maye alali addina yépp, maye liñ fi ba jëriñoo ak liñ fi tiitaroo lépp. Bu asaka jotee dana bari ñoo xam ne war nañoo génne asaka dañuy bañ. Leen Yàlla mayoon ci yëf alali Yàlla ji téeméer bu nekk ñaar dërëm ak genn wàll la leen ca laaj ñu lànk, te Yàllaa ko bindoon may ko alal ji. Ma ndax kooku yow mi def lii war nga koo mere? Ok, loolu rek. Waaye bis booy xool doomu aadama nag ci mere nit ñi ngay dëkk, diw li ma ko defal dootu jaar sama kër ba nuyu ma, bu ñëwee dëkk bi day war ñëpp bàyyi la. Waaye fekk na yow dangaa war a bàyyi sa xel ci Yàlla, aj sa xel ci Yàlla ni moom la nit ñi jëkk a wacc, lim leen defal fayuñu ko la ca waroon, santuñu ko ni mu leen defale. Su ko defee yow it buñ la santul sa xol du tàng, nga daal di continuer, kenn du la yàqal. Kooku mooy ki nga xam ne xelam mat. Sunu borom ne yaa ayyuhal lazina yéen ñi nga xam ne amano gëm leen, gëm ngeen ma, anfiqu dundal leen min tayyibaati maa ci way tey ya nga xam ne kasabtum fàggu ngeen ko. Lépp lu ngeen fàggu rek loola na ngeen ci dundale. Aaya bi asaka ko tax a jóg inda jamiil mufassirin. Ne tayyibaati maa kasabtum yóbbaale na commerçant gi, waaw, ak yi mel ne moom, métier mu am recette bu bari bu ne Yàlla nee na asaka war na ca. Ne tayyibaati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa, ak ci lépp lu ngeen, wa mimmaa ak tukkee ci lépp loo xam ne axrajnaa génnee nanu ko lakkum ñeel leen minal ardi ci suuf, ak liñ leen génneel ci suuf, loolu it na ngeen ci génnee asaka. Moo tax Abu Hanifa radiyallahu anhu moom sayres aaya bi la jël waral asaka ci lépp lu ñor ci suuf, amul lum ca settee. Imaamu Malik ñoom nag settee woon nañu Xudar, maanaam ni ñuy lekk ci tooyaay bu niki ay pomme, ay orange, ay mandri, ay puloox, ay pataas, ay batañse, ay nawe, ay carotte. Waaye loolu wax nañu dëgg, seen jamono ak ay ñoom kenn bayu ci woon ay tonnes yu ñuy denc. Frigo xewul yoo xam ne mën nga caa denc yooyu di ko importer muy dem ay réew ak réew. Kon bu ñu nee asaka waru ca, waaye wax nañu dëgg, ndax ñoom loolu rek lañu war a wax, seen ijtihaad foofa la toll, ndax ay nit lañu lu ñu doon mu tey mu tey. Waaye bu ñu demee ba jamono borom toolu xaal bi di jaay toolu xaalam 150,000, borom toolu ñambi bi di jaay million, borom toolu soble bi di jaay 2 million, ñun lan lan war a wax? Lan war a ne asaka war na ci lépp lu génn ci suuf fekk ci Abu Hanifa. Dinaa lay wax ne la Alxuraan a ngi bis boo xamee ni jamono ngi dem ba àgg ci foo xam ni mujtahid Yàlla ñu waxoon gisees na lu ko gën a dëgër, da ngay delluwaat ci sayes alquran, bañ a def benn taasu, maanaam bàyyi alquran nag jël yaxam teg ko. Su boobaa lu la yax ba may rek loola la Yàlla wax.
Ndax Yàlla bi muy wax moom ci ilmul muhit lay waxe. Ñi des ñi ñëw ñëpp bi ñuy wax seen wax daa am fu mu yem, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent rek la waxam continué. Gannaaw Yàlla ak yonent bi nag kenn la waxam continué wu. Kenn ku ne sa wax mën naa dem ba ci diggante wala ab jamono wala am réew sa wax jooy foofa, maanaam la nga waxoon du fa am, ndax nit nga kuy nit ku nekk nag li nga wax dafa war a am fu mu yem. Su ko defee mujtahidin radiyallahu anhum ajmaina, ku ci ne ci réew moo xam ne la ñu fay bay ci fruit ak yi ñuy lekk te ci tooyaay bi dafa néew, nga ne asaka waru ci, wax nga dëgg. Yow kenn bu la kenn wax dara, la nga wax moom lu wér la. Bu ko defee ka dem ba gis nag réew moo xam ne ñoom loola la ñuy bay di ci amee million, mu ne lii dañ ko asakaal lépp, kooka nag jaar na ci digg Alxuraan. Lii rek moo am. Su ko defee gàntalal mujtahid yëpp wax ne ñoom la ñu waxoon dëgg la, kenn mënu koo corriger, ndax seen jamono loolaa xewoon, denc luy tooy ay at te du wow xewul. Mi ngi nii léegi ku ne gis na tubaab yi léegi am nañ produit yoo xam ne tey buñ ko siyoon ci pom ji mën naa am 2 at ci kees gi dara du ci sikk. Loolu gis nañ ko bët. Orange ji noonu, mandarine ji noonu, ñambi ji noonu, pataas bi noonu, soble bi noonu, ah dootu yàqu. Ñële nag buñ ko daan bay tàngoor wa balaa am 3 fan mu yàqu. Kon kay su boobaa buñ ne asaka woon ci wax nañu dëgg. Nu itam bu ñu ñëwee ba suñu jamono mu changé ñu ne asaka war na ci, nu it wax nañu dëgg. Lii rek moo am. Kon nag waaw kay nan del ci yàq. Su ko defee loolu rek laa bëggoon a wax ci asaka. Asaka léegi ne lépp asaka war na ci. Bu ko defee nga noppalu, bu ci amante looy settee naan bii ak laa ak laa, ndax loolu lépp su ko defee rek da nga àgg ci yaxu Alxuraan boo xam ne da ngaa gëm nanguwoo koo firi, waaye boo ko firee mu yey la. Wa mimma axrajnaa lakum minal ardi, léegi lu Yàlla génnewul ci suuf anam lépp la génne ci suuf, kon kenn du am wujjatu boo firee yàq rek ñëw. Su ko defee loolu nag mooy li Cheikh Muhammadul Busiri radiyallahu taala anhu wax, wa isal bayyinaatu lam tuxni shay'an faltimaasul hudaa bi inna anaahu. Nee na bu fekkee aw lay wu leer nañ jëriñul dara, kon nag di ca wut ak njub kooku coono rek lay indi. Waaye mu nga dégg nga kon wa mimmaa axrajnaa lakum minal ardi, amul lu asaka waratul léegi ci àdduna, lépp lu ñuy bay ma ni génneel asaka. Waaw, xanaa ndara la du lu ñu lekkul, lu mel ne wëttéen. Xam nga wëttéen dañ koo lekk, ndax itam dañuy geesu ci asaka loo xam ne bëti miskin da koy xool te ñu war koo lekk. Loolu doo nga tax wëttéen nii moom mënees na ko bañ a génne asaka, ndax du lu ñuy lekk. Waaye leneen moom amatul luñ cay settee. Wa mimmaa axrajnaa lakum minal ardi, sunu borom nee na wala tayammamu, bu leen jublu alxabisa lu bon la, alxabisa lu ñaaw la, minu ca mbay ma, tunfiqoona ngeen koy dundale. Xam nga lu yàllay bañ. Bu njëkk amoon na ci jamonoy saxaaba yi radiyallahu anhum nit ñoo xam ne seen gëm Yàlla taxu ko woon a dëgër, dañ daan jël ci seen mbay la gën a bon moom la ñuy jox miskine. Yàlla ne leen loolu nag bugguma ko, bu leen jëlee dina bon ca mbay ma, wala tum te déet yéen bi aaxis yi ngeen di ko way jàpp ilaan tux mi doo lu may da ngeen a gëmm fii ci moom. Nga xam ne loolee ngeen di joxe bu ñu leen ko joxoon da ngeen di gëmm, du ngeen ko nangoo jël. Kon Yàlla it loolu bugg ko. Waana moo tax ngeen xam ne ana laa nag Yàlla xaniyun aji doylu la walif seen sarax yooyu, xamidun ku ñu sant la. Bu ngeen ko santul it moom sant ñëpp a ngi koy sant, maanaam lamiñ lisaanul aal sax sant na ko. Ak bu dee loolu weesoo nag, seytaanu Yàlla nee na seytaane yaydukum da leen di dig alfaqra ak ñàkk, da leen naan ah seen alal jooju ngeen bëgg a jox miskin yi, wala bu ngeen génnee asaka, ah sa tool bi boo génnee asaka boo wutuwul doo am loo dundee ren de. Waaw, seytaane taxaw ci say nopp di la wax loolu. Du jaagee ni nag seytaane si ci jëmmam mën naa ñëw, waaye mën naa yebal nit, ndax bul fàtte ne sayaatinu insi wal jinni, sa jabar mën naa ñëw remplace ko, mu taxaw ca gannaaw ndaw sax, mu naan la sa mën a jaay sa tool bi boo ko génnee ren lu ñuy dunde, nga ne ko wax nga dëgg, kon nag nan bàyyi asaka ji. Fekk seytaane ko la ko bu ko fàtte. Wa yaamurukum mu leen di digal bil fasaayi ci ñaawteef. Ñaawteef foofu mooy nay indi jami ul mufassirin. Ah, naa ko bàyyi rek ren daal, naa ko beneen yoon rek ma génnee, waaw, daal di continuer. Walaaw Yàlla yaidukum mi ngi leen di dig maxfiratan njéggal mi ni ci moom ba fadal ak ngëneel. Walaaw Yàlla waasiun aji yaatu ji yërmande la, waaye alimun aji xam la. Lu bari ci nay ñàkk gëm Yàlla la, waaye bis boo gëmee Yàlla da ngay dem ba mujj da nga am ci cawarte ci génnee lu la Yàlla teg, cawarte goo xam ne doo ko am ci lenn, ndax da lay wóor ni ki moom xol yi te mën a tàggat lu nekk mu ñëw ci say loxo léegi, boo génnee asaka mën na laa jox ca noor ba loo.